Sax yeneen kuréel yi nga xamante ne ils avaient des divergences avec les ahlu sunna, mais seen divergence yeggul woon ci ay kii yéeferloo, ay tuur deret ak yooyu, yeggu ci woon. C'était juste des divergences politiques ak ñàkk d'accord ci ay idées ak ay principes. Ñoom Xanaabila yooyu nag daal di introduire violence ci biir wuute ci l'islam. Maanaam violence bi, ça commence par une violence verbale. Boo wuuteeg ñoom, ñu takfiir la directement. Buñ la takfiiree, implication yi muy am mooy dañuy daganal tuur sa deret, daganal jël sa soxna, daganal jël sa alal. Moom ngay dégg léeg-léeg ci seen téere ñu naan la: man faala haza, man faala kaza wa kaza fa huwa kafirun xalaalu dami wal maal. Da nga koy fekk ci seen téere am pagaay, da nga ko fekk ci seen téere yi ci ñi jiitu woon, di nga ko fekk ci ñu mujj woon, ba ci Duraru Saniya fil ajubati najdi yooyu da nga ko ci fekk. Man faala haza kaza wa kaza fa huwa kafirun xalaalu dami wal maal. Xalaalu dami wal maal, xalaalu dami wal maal boobu mooy daganal nañ sa deret, mooy dagan na pour ñu rey la, daganal nañ sa alal, buñ la reyee sa alal butin la pour ñoom. Nii la mbir moomu ñëwee ba ci tournant wu fin wu quatrième siècle jàpp début cinquième, ñu am ay réformateur ñu ñëw.
Ñëwee ba ci tournant wu fin wu quatrième siècle jàpp début.
Ñu am ay réformateurs yu ñëw jéem a xaw a jagal mbir mi, xaw a tegaat mbir yi sur les rails. Ñoom Seyd Abdul Qadir Jilani ci cinquième jàpp sixième, ñoom Imam Ghazali, ñoom Ibnul Jawzi ci yenn aspect yi, ak ñoom Diyaul Maqdisi ak ñooñu, ñoom Sahrawardi, fexe jéem a jàngaat mbir mi, fattaat trou yi am ci mur bi. Malheureusement, après ñu am ay dof yu ñëw, ñoom Barbahari, ñoom Abu Ya'la ibn Farra, ñu ñëw topp ci ginnaaw Ibnu Taymiya ñëw après. Bon, sotti naa ay époque yu bari ak ay mahatat. Mbir mi gën a jaxasoowaat, ñu delluwaat ci ligne dure bële, parce que fekk na jamono jooju état wu musulman bi mu ngi am ay défis internes et externes yu ko doon menacé. Mongol yaa ngi fi woon, c'était juste après la chute de Bagdad. Quelque temps après, c'était les croisades avec kii et tout, ak fragmentation bi empire bi amoon, Safawi di fële, Fatimi di fële, Abbasside yi seen résidus yi fële. Loolu tax na ñi nekkoon ci yoonu yonent bi dëgg-dëgg, ñoom amuñ woon jotu nekk ci brouhaha boobu noonu. Ils ont préféré garder l'essence de l'islam ci jaamu Yàlla, sellal, dund seen mandute ci seen ruq. Ils étaient un peu à l'écart. Léegi ulama u sulta yi, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon boroom xam-xamu buur yi, di bind pour buur yi, di bind lu neex buur yi, ak di nga xamante ne ñoo nekk ci di taayal buur yi des textes sur mesure, la majeure partie d'entre eux, ils étaient ci groupe bu extrémiste yële. Ñoom ñoo nekkoon la majorité. Waaye boroom xam-xamu dëgg-dëgg yi, ñoom ñu ngi doon concentré wu ci naka la ñuy ñoŋee sunna wu yonent bi, ci bind ay téere, di tasxiix ay hadis, di ko tanqiix ba buñ sosal yonent bi lu ci bokkul, ak di dabaatal yi nga xamante ne téere yi ñu lakkoon ci chute de Bagdad perte nañ ko, liñ ci mën a dabaatal ñu dabaatal ko ci. Looloo waral siècle yooyu noonu nga gis bind yi bëri. Daanaka ulama yi am ci siècle boobu, ils écrivaient tellement, ay encyclopédie lañu woon, parce que am na lu baree bari lu jotoon a lakk, am na lu ñu jotoon a perte, il fallait ñu dabaatal yooyu. Mais de l'autre côté, il y avait cette partie au pouvoir wala les savants du pouvoir ñoo xamante ne ñoom, ils ne faisaient que tailler les textes sur mesure selon le bon vouloir de l'empire bi wala royaume bi nga xamante ne ci lañ bokk. Ku far ci Fatimidi yi, ku far ci Safawidi yi, ku far ci nangam, ku far ci nangam, ku nekk di bind avec ancrage bi nga xamante ne moom la am idéologique. Bon, il est arrivé un moment, Tatar yi war a attaqué waat ba Cham di, c'était septième, huitième siècle, jamono ñoom Ibnu Taymiya, mooy jihaad boobu Ibnu Taymiya fekkee woon, te Ibnul Qayyim di ko wax ci Madaariju Salikin: summa axbara annaasa wal umara sanata xawma lan anna al hazimata anna dairata nangam ak nangam. Mooy biñ ko waxee neen bi muy gën 70 fois, ñu ne ko waxal incha Allah, mu ne incha Allah taxqiqan la taaliqan. Ci jamono yooyu la woon.
Léegi sagam ñoom ñoo jege woon, ñoom lañ, ñoom ñoo doon décréter ordre jihad bi, ñoom ñoo daan jox buur bi conseiller, ñoom ñoo daan jox buur bi ay directives, te ñoom ñi ci ëpp ay xanaabila lañu woon. Ba Ibnu Taymiya, il faisait partie de la ligne dure, moom ak ay taalibeem. Y a eu des xanaabila yoo xamante ni il n'était pas de cette ligne dure, ñu mel ni ñoom Muwafaquddin al-Maqdisi ak ñu mel ni Ibnu Qudama borom al-Mughni, c'était juste avant Ibnu Taymiya ci même siècle bi. Mais y avait aussi des soufis ci même époque bi, ñoom Ibnu Arabi al-Hatimi. Y avait aussi des modérés ci même époque bi, ñu mel ni ñoom Fakhruddin Razi et tout. Il y avait les Subki, il y avait les Mizzi, il y avait les Nawawi. Loolu c'était à Cham. Et en Égypte, tu avais des Ibnu nu mu tuddati, pas Ibnu Qudama. Bon, anyway, tur bi xaw na maa échappé, dina ñëw incha Allah. Donc il y avait les savants en Égypte, il y avait en Andalus ak Bagdad ak ñu mel noonu. Boo xoolee ñi daan bind ci jamono jooju, bind waa Cham yi moo gën a teeng, moo ëpp mbëkkante, moo ëpp joxal waxal waxal delloo ma que bind yeneen ulama yi nga xamante ne ñoo dund ci jamono jooju te nekkoon ci yeneen contrées yi. Ibnu Qudaama moo may teree wax turu boroom xam-xam bi ma bëgg a wax ci Égypte, mais dina teew incha Allah. Mais boo comparer seeni bind yi, si tu fais une étude comparative, tu vois nettement que les ulama qui étaient dans d'autres contrées ñoo gën a modéré, ñoo gën a axé wu sur autre chose beaucoup plus essentielle que ay xuloo masala yi, ay kii yéeféer la, kii bidaa la, que ulama u Shaam yi. Ulama u Shaam yi jamono jooju, que 70 à 80 % de leur énergie se concentrait sur ces querelles-là. Et malheureusement, ñun en tant que musulmans, on a hérité de cet héritage intellectuel des oulémas de Cham ci jamono jooju. Je parle du siècle 7, 6 ba 8. Boo liiree téere Ibnu Hajar bi tudd Ad-Durarul Kaamina fi ayaani mi'ati saamina, di nga ci comprendre lu baree bare. Bon, regarde, ñi gën a siiw tey ci ñi ñuy wax, daanaka ci époque boobu lañ woon, te ci contrée boobu lañ nekkoon. Tu as Ibnu Taymiya, tu as Imam Nawawi, qui sont parfois à porte-à-faux ci seen wàllu aqida. Kii di nekk Imam Nawawi moom ak Ibnu Taymiya tuuti, mais c'est ci même époque bi la. Kii Ash'ari la, Shafi'i la, Suufi la, kële Hanbali la, il est un peu instable ci yenn masala yi. Tu as Ibnu Arabi al-Hatimi, tu as Razi, tu as Mizzi, tu as Zahabi, tu as Ibnu Kathir, tu as nu mu tuddati, Ibnu Abdul Hadi, tu as Ibnu al-Qayyim et les autres, ñoom Subki. Mais ñun héritage boobu moo ñu dikkal ci waxu Ibnu Taymiya ak suñ doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi, ñu ngi mbëkkante ñoom chaque fois. Bon, en même temps aussi tu avais les Qurtubi, mais c'était en Andalus. Donc regarde tey, fais juste une étude comparative diggante les écrits de Qurtubi qui étaient à peu près de la même époque avec les écrits de Ibnu Taymiya par exemple, wala Ibnu Kasir. Jëlal tafsir Ibnu Kasir, nga jël tafsir Qurtubi, nga xool seen orientation sax bokkul. Kii il est beaucoup plus sur des choses essentielles, fiqh, masail xilaaf yi, naka la ñuy fexe modérer affaire yi. Kenn ak moom parfois règlement de compte lay def. Je parle de Ibnu Kasir. Donc ñun dañoo am tey malheureusement malchance su ñi nekk suñ doom bàjjen yi, ñoom héritage yu Ibnu Taymiya la ñu am. Donc nan lañ leen di répondre? La plupart mooy da ngay gis tey benn Adama Africano suy débat ak benn salafiste muy weddi ziyaara yonent bi, ay bind Subki lay indi pour tontu ko, wala bind nu mu tuddati, Nawawi lay indi pour tontu ko. Suy wax ci wàllu ndax Yàlla dafa toog ci arash, istawa wala nangam, Nawawi ngay gis ñuy indi la plupart ak Qurtubi pour tontu texte Ibnu Kasir wala texte Zahabi ci al-Ulu wala texte Ibnu Taymiya. Donc vous voyez que querelle bi, 40 % ci querelle bi, c'est concentré ci époque boobu noonu, sixième, septième, huitième siècle, et c'est concentré plus ci zone Cham bi, mooy actuel Syrie jàpp Liban ak fi Israël nekk tey ba côté Jordanie.
Boroom xam-xam yi nekkoon ci digg boobu jamono jooju, seen influence moom moo nekk di rogalaat ci ñun ba léegi. Waxuma ne yeneen boroom xam-xam yi amul influence bu ñëw ci ñun, mais quelqu'un qui étudie par exemple mazhab Malik, nga xam ne héritage am dafay nekk héritage madani, dafay nekk héritage misri, dafay nekk héritage andalusi ak peut-être maghribi, kooku lu muy jàng mooy Ibnu Abi Zayd, lu muy jàng mooy Sahnun, lu muy jàng mooy ñoom Qarafi, lu muy jàng mooy ñoom Ibnu Abdul Barr. Kooku da ngay gis généralement du nekk nit ku am problème, maanaam du ñu am problème idéologique ak moom laa bëgg a wax. Il est généralement parmi les gens normaux, benn majalicien lay nekk xëy na, wala mu nekk benn intellectuel de haute facture, mais doo am ak moom problème. Ku jàng mazhabu Shafii yi, nga xam ne héritage am dafay nekk héritage yéménite, héritage asiatique, héritage mecquoise, généralement mën nga bañ a am ak moom problème. Il est souvent ruuxaani. Xoolal rek boroom xam-xamu Égypte yi ci Azhar, ñu ci bari ñoom ñi nga xam ne ay Shawaafi lañ, doo am ak ñoom benn problème. Dañuy téye kurus, dañuy dem ci gàmmu yonent, dañuy nangam. Koo xam ne héritage yu Xanafi la am, nga xam ne héritage am héritage yu ulama wu Xuraasaan la woon ak un peu ci nord Anatolie bi, turc, Azerbaïdjan ba sud Caucase bi ak Asie centrale, kooku doo am ak moom problème. Ak Inde, bon, généralement dañuy am seeni taalibe, dañuy foon loxo sëriñ, dañuy am kurus, dañuy teewee seen xaflaat yi, amuñu problème ak yow. Ay bidaa nga nekk ak shirk nga nekk. Seule partie bi nga xam ne ñoom ngay am ak problème matin, midi et soir mooy ñi nga xamante ne seen héritage intellectuel c'est tiré ci zone géographique bi ma la wax nii léegi, mooy Cham bi, mooy Xanaabila yi la plupart, Jordanie, Liban, Israël ak voilà, ak quelque partie Irak, ancienne Basra et Koufa. Ñoom ngay am ak problème bi. Bon, après héritage Muhammad ibn Abdul Wahab ñëw. Fan la Muhammad ibn Abdul Wahab feeñ? Xam nañ ko. En tout cas du Égypte, du Sénégal, du Andalus, du Yémen, du Anatolie. Te gis ngeen foofu lañu problème bi dikkalee, te foofu la yonent bi junjoon ne wa minha yatluu qarnu sheytaan, foofu la béjjënu sheytaan di feeñee. Bon, je vous demande lii nañ ko tajil ba beneen bés ñu continuer ko. Xëy na mën naa ko gën a kii, comme dafa ñëw ni afwal xaatir, mais ñu préparer ko, ma jox leen avec des exemples et des textes à l'appui yenn boroom xam-xam yi fi ñu doon dund ak seen façon bindin, ban man xaala jëloon, orientation intellectuelle bi ñu daan bindee ak influence bi nga xamante ne seen bindin am na ko. Nga gis ci jamono yooyu noonu am na boroom xam-xam yoo xam ne la plupart ci seeni bind tagg yonent bi la ak ay fatawa yoo xamante ne day jural nit ñi njëriñ. Ñenn ñi seen bind wàllu naqd la, ci wàllu naxwu ak ci wàllu balaaxa ak ci wàllu adabul arabi. Ñenn ñi seen bind ci wàllu taarix la, ñu mel ni ñoom, bon, xëy na mën nga ko def entre parenthèses, mais Ibnu Khaldun, on a beaucoup de choses à dire sur lui. Mais par exemple am na téereem boo xamante ne quand même il est excellent, ça fait partie de ses chefs-d'œuvre, mooy téereem bi. Je pense que Ibnu Khaldun lu mu bind bi bokk na ci li ci ëpp solo, mooy Muqaddimatu Ibnu Khaldun. Bon, di nga comprendre un peu yenn influence yi am ci bindam ak yenn position yi muy jël yoo xam ne peut-être c'est controversé wala mën nga ci bañ a d'accord ak moom, mais quand même am na. Et à la même époque nga gis itam ñoo xamante ne seen bind ci ay werante bi yéeferloo nit ñi la, tabdiya leen ak yooyu. Soo comprendrewul cosaanu fracture boobu noonu ak ay racinam, doo comprendre résultat bi ñu nekk di am tey, doo ko mës a comprendre. Et ñi ma gën a yërëm man mooy ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne mbir mi Ahmed Lo la wala Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab, il n'est rien d'autre qu'un jaahil boo xamante ne benn victime la ci mbir mi. Ahmed Lo, quelqu'un bu ñu financé la, mettre ko à l'aise pour mu ñëw saaga ay waajuram, c'est tout. Mais mbir mi gën naa sori loolu et fracture bi gën na enraciné wu loolu, et dafa am lu koy expliquer géographiquement et civilisationnellement, anthropologiquement, dafa am lu koy expliquer. Léegi ñun suñu importé xeex boobu noonu moo ñuy waral duñ mën a déggoo mukk, parce que dañoo importé xeex bu nekkul suñu xeex. Dañoo importé, nan laa ko mën a waxee, dañoo importé climat bu adapté wul ak suñu géographie.
Xam nga géographie Sénégal, boo bëggee jël climat wu Moscou wala climat wu Finlande wala Iceland nga indi ko fi, da ngay indi problème. Donc dañu importer climat boo xamante ne nii, climat intellectuel boo xam ne du approprié wul ak suñu géographie. Loolu moo ñuy jural coow. Léegi xoolal ñun suñu mag ñi ci Sénégal, seen bind man xaa bi ñu doon jël, commencé ko ci kaw jamono ñoom Almaami Souleymane ak jamono yu ko jiitu woon, ñoom Xaaji Ousmane Si, bokkut ak Xaaji Ousmane waajuru maam Maodo, mais ca maam Ousmane bu mag ba ak ba wàcc sax ci suuf ñu mujj ñi, ñoom Xaadima Jaxate Kala ak ñooñu. Xoolal man xaa bi seen bind daan jël. Maanaam suñ la bindalut ci tazkiyatu nafs ak ci aadab, ñu ngi lay bindal ci naxwu ak sarf. Suñ bindut ci loolu, ñu ngi lay bindal ci tagg yonent bi. Suñ bindut ci loolu, ñu ngi lay bindal ci ulumul ijtimaaiya yeeg yooyu. Doo gis mukk ci seen bind ay problème, ay kuréel, ay yéefirloo, ay nangam, ay nangam. Nekkul woon seen man xaa. Xoolal Alaaji Abdoulaye Niass par exemple, waajuru Baye Niass, su la bindalut ci tafsir, mu ngi lay bindal ci ay fatawa, tontu laaj ak yu mel noonu. Jeex na, jamais de problème. Maanaam nit ku firi alxuraan 100 yoon ak ñeenti yoon, peut-être maanaam adadu samadu nit ki firi ko alxuraan, mais jamais nga ñu nettali ci moom problème bu mu am ak qui que ce soit, parce que waxam du ci leble bor, du ci fay bor. Et man xaa boobu mu amoon, orientation intellectuelle boobu mu am, mooy influence bi nga xamante ne moom nekkoon racine influence intellectuelle ci Sénégal, ci suñu contrées yi sax de façon générale, moo xam muy Sénégal, l'empire du Ghana, l'empire du Mali, ba tey jii fi nekk Sokoto tey ba Borno ak yooyu. Cheikh Abdullahi bin Fodi bind na benn téere bu mu tuddee Infaqu Maysur fi taarixi bilaadi Tukurur. Boo jàngee boroom xam-xam yooyu, da ngay gis ne même influence intellectuelle boobu la ñu am. Nga ñëw ba ci ñi mujj ñi tey, ñoom Mawlana Chérif, nga xool seen bind yi. Par exemple Chérif, lan ngay gis ci ay bindam? Bon, yu mel nii ngay gis par exemple siratu rasulillah azam, mu lay wax ci yonent bi. Su dul lii, lan ngay gis ci ay bindam? Lii ngay fekk, an nasiha al kubra, mu lay wax naka ngay dundee ak nit ñi, naka ngay jëflaan, naka ngay defaree sa àdduna, defar sa àllaaxira saa nga am ak problème kenn. Su dul loolu, lan ngay fekk ci ay bindam? Al iqtisaad fi taxsiisi fi tasxiixi qawaid al i'tiqaad. Su dul loolu, lan ngay fekk ci ay bindam? Ususul qiyaada fil islam, wàllu nguur, wàllu état, wàllu gouvernance ak yooyu. Su dul loolu, lan ngay fekk ci ay bindam? Al fasil bayna al xaqi wal baatil. Su dul loolu, lan ngay fekk ci ay bindam? Façon yu mel nii ngay gis, al aqida al munjiya yawm al qiyama. Su dul loolu, lan ngay fekk ci ay bindam? Ay façon bi ngay gis, xaqiqatu tariqati tijaniya ak yeneen yu dul yi. Maanaam jamais nga fekk muy am jotu toog di yéefeerloo nit, di tabdiya nit, di saaga nit, naan la ay maam, ay wàlli yoom yi dañ daan fanaanoo ay jigéen yu jaay seen bopp wala dañ doon fanaan ci. Jamais, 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 jamais. Et pourtant bokk na, Chérif bokk na ci encyclopédie islamique ci jamono ji. Mais influence boobu ma la wax noonu, influence wu taarixu bilaadi Tukurur ak influence wu héritage intellectuel u mazhabu maliki, mazhab suufi, moom moo jeexital ci moom. Et pourtant moom Chérif am nañu jamono wanteeg moom di bind ci salafiye, am nañu jamono wanteeg moom, ñoom Ibnu Usaymin, ñoom Ben Baz, ñoom Mannaawul Qattaan, ñoom kii ak ñeneen ñu mel noonu, ñoom Bakar Abu Zayd ak ñooñu. Mais xoolal seen bind, nga xool bind Chérif, tu vois la nette différence en like Ben Baz jot bi muy toog di yéeféerloo nit, Chérif moom daf koy tal ci jàngal la naka nga war a organiser état, naka nga war a dundalee say aqida yu mel noonu, ainsi de suite, ainsi de suite. Et en même temps aussi, ci même époque bi, yaa ngi am ay ulama ci Hind, yaa ngi am ñoom Mawdudi, Abu Alal Mawdudi ak ñeneen ñu dul ñooñu, ñoom Abul Hasan Nadawi. Mu lan la lay bindal? Maza xasira al alam bi inxitaati al muslimin, qu'est-ce que ce qu'a perdu le monde ci chute bi nga xamante ne empire musulman bi am na ko. Donc suñu boroom xam-xam yi, suñu jàngkat yi, suñu comprendre héritage intellectuel ak jeexital bi muy mën a def ci moom ak influence civilisationnelle et anthropologique bi nga xamante ne moo mën a jeexital ci boroom xam-xam bi bind wala muy wax, maanaam on rate le chemin, on passe tout à fait à côté, On va nekk fii di mbëkkante matin, midi et soir ci ndax gàmmu bidaa la wala màggal bidaa la wala ci kër sa tubay sunna la wala du sunna, matin, midi et soir. Et on va se taper suba, ngoon, guddeeg bëccëg, kii di tëj kii kaso, kii di saaga kii, kii di yéeféerloo kii, mais du am benn jeexital en fait. Bon, voilà un peu. Xam naa peut-être prochaine fois mën nañ ci gën a yaatal lii. Mën naa leen ci waxtaanal conférence 5 heures de temps et ça sera extrêmement important ci li ma jàpp, ndax suñu pseudo intellectuels yi ak suñu vrai intellectuel universitaires yi ak suñu dirigeants yi, suñu comprendre woon lii rek, danañ mucc ci li daloon Moustapha Diakhaté il y a 2 xaw ma 3 ans ci ginnaaw, ci waxam jooju mu fi waxoon ci way juru yonent bi. Maa ngi jégalu ci guddal bi.
Abonné leen